Leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy dooree kat yu nga xamante ne rek Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati. Ne na njiital réew mi Macky Sall daal dinay bind ñaari discours nag ba teg ko ba ca njëkk. Ma ngi cay félicité ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ne moom moo war a nekk juróomeeli président de la République. Beneen ba ca topp nag, ma ngi cay félicité beneen candidat boo xamante ne rek ci partem bi la daal di bokk. Ne nag ma ngay daal di xamle nag benn victoire boo xamante ne rek jógee ko na ci ñoom ñooñu du am tey du am ëllëg, ndax moom ci jëmmi boppam xam na ne nag mënatuñoo am ndam, waaye nag lu ñu nangu benn yoon rek ku fi def coup d'état électoral niki 24 ci weeru mars 2024, rawatina nag coup d'état militaire boo xamante ne rek dafay occasionné sàcc ngir nag victoire kii di Bassirou Diomaye Faye ñu mën ko daal di rek faxas. Ne na nag mbir mu nu mel, coalition bi di Diomaye président mu ngi koy bàyyi xel bu baax. Mu daal di cay yokk Sonko mooy Diomaye, Diomaye cinquième président. Mu ne nag ndam daal la bëgg ci premier tour bi. Kon nag mbir mu nu mel faw rek électeurs yi ci seen jëmmi bopp dem jëli seen carte électeur ba noppi rek ñu daal di nag sécuriser bu baax bureau de vote yi. Bu ko defee rek élection yi mën a jàll ci jàmm. Di kaddu kii di Guy Marius Sagna. Ba tey bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci nouvelle bu neex bi nga xamante ne rek kii di Ndongo Diop ak njabootam daal di nañ koy am. Moom militant parti bi di Pastef nag arrêté woon nañ ko niki octobre 2023, daal di nañ koy bàyyi niki tey ji moo 18 ci weeru mars, ñeel loi amnistie bi nga xamante ne rek voté woon nañ ko foofa ca Assemblée nationale. Kii di Ndongo Diop bokkoon na ci détenu politique yi nga xamante ne rek ñoom ñoo gën a yàgg ca prison ba. Bu ñu sukkandikoo ci kaddu yi nga xamante ne avocat bi di maître Moussa Sarr daal di woon na koy yëkkati, la mu daal di xamle woon nag dossier mënaguñ ci woon xuus ndax vidéo bi nga xamante ne rek moom lañ ko doon toppee moom moo daal di réeroon. Ñu fàttali leen bañ ko arrêté nag niki mois octobre 2022, moom nag ma nga fekk baax ci dëkk buñ naan Diourbel. Bàyyi nañ ko niki tey jii. Ñu fàttali leen nag tëdd na 57 weer ca ndungu siin, waaye nag nekkul moom kese rek la ñu libéré. Am na ci koo xamante ne rek ma ngay wuyu ci turu nag Ibrahima Gueye nay leer bay na Gueye, Pape Mamadou Seck, ñoom ñëpp lañ leen di toppee du leen rek lu dul coowal force spéciale. Du ñàkk dinañ ci xusandiwaat ci yeneen i jotay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.